Ñu avancé li nga xam ne rek moo di waxtaan, ndaxte waxtu waa ngi dem. Saa ñëw nag ci wàllum politique ak depuis également ñu jël ko bi ba léegi, ñu bëri jàppoon nañ ne kat war nañ ci mën a jaaree pour que diggante président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko ñu retrouver waat, Diomaye nekk Sonko, Sonko nekk Diomaye. Mais keneen dafa am seen bu xaw a marqué ñu bëri, mooy bi premier ministre di ñëw, gis nañ ne Aminata Touré tàccuwul. Démb également gis nañu ab note bu mu wax ne coalition Diomaye may na leen 10 ci ñoom ñu war a dem fi nga xam ne moo di fële ca Makkatal Mukarrama. Est-ce que vous pensez que peut-être li fi nekkoon ba tey mu ngi fi, kenn ku ne yaa ngi jàpp ci li nga jàpp, et que bu ñu continuer dans les jours à venir, par débat bi moo fi nekkaat?
Non, xam nga Maïmouna Ndour neewoon na la Mimi du yooyu, Mimi du yooyu. Man ban déggat la dégg laa ci am mooy Bamba, man dooma woo di ma liggéeyloo wala nga dugal ma ci loo xam ne ba ma dugg ci nga bëgg tey boo bëggoon a jékki-jékki bàyyi man, est-ce que dana ma neex? Mais lu wóor te wóor mooy li ma wax benn mbokk rek démb bi ñu dajee. Parfois ñu naan la non, yéen ni ngeen di tiiree ci affaire ma ne leen yéen ñi yor puso di ñaw, ñaw leen, seen affaire la. Ñun ñuy xotti baleen ñu xotti, ndax mbubb moom balañ koy ñaw dañ koy xotti. Ñi ñëw di ñaw, jël leen li ngeen di def. Man li ma gëm mooy waa ji dem na bu yàgg, suñ doolee nag mën na koo indiwaat, te jàpp naa ne suñu doole mi ngi koy indiwaat. Léegi nag pour indiwaat ko ak ña nga xam ne ñi ngi leen doon defloo, mu ngi mel ni rek li xew Maroc. Xam nga premier ministre génne na benn note, waaw wala déet? Lu mu wax ci ak yooyu pour indiwaat nit ñi muy ñaari réew yëpp. Mais buuru Maroc génne na note, est-ce que tax na ñu bàyyi ñi jàpp?
Non.
Bàyyeeguñ leen. Mais li ma gëm mooy ci bàyyi leen lañ jëm. Loolu mën nga ko liire. Mais beneen bi mooy comportement Mimi Touré daf may wan ne ñoom amuñ liñ bëgg, amuñ lu leen neex. Loo xam ne da nga ko naroon a xumtoo. Li doon bii bi mooy di ronger nit ki, fexe ba nit ñi ne moo bon, yaa baax, def ko ku bon ki, nangam nangam, foo jëm di ree, alors que waa jooju am na lu ko naqare, xolam a ngi tàng. Ba ñenn ñi sax ñi nga xam ne ay wóolare leen sax, sëñ Habib Sy maa ngi koy nuyu, ñu mel noonu nga xam ne ni mu leen waroon a tale wala ni mu waroon a tale keneen ak keneen ak keneen du ko def parce que am na lu ko naqari. Waa jooju jóg ndëgg sërëx yi ngeen ko lalaloon yépp, mu jéggi ko benn ci benn. Parce que coalition Diomaye, man dama gëm ne plan B la woon. Dafa am plan A, am plan B. Plan A bi moo doon ñii nga xam ne ñoo bokk bureau politique di waa PASTEF, su dee ne 125 personnes lañ, nga def de telle sorte que, parce que jëfi Macky Sall day feeñ fii. Yii ñuy wax fii sànq, rapport yi ñuy wax ni yëpp, ay yëg mi bi muy xaw ay 2021 la ak ay 2022, parce que rapport bi 2023 la, mu génn 2024. Yooyu moo fi jàpp ni. Mais ana rapport 2024? 2024 3 weer la ci Macky Sall am: janvier, février, mars. Dañ ne avril, avant mars sax, parce que le président de la République en exercice reste en fonction jusqu'à la proclamation définitive des résultats de son élection et l'expiration du mandat de son prédécesseur, de son successeur. Loolu Macky Sall muy diggante boobu. Kon jàppal ne 3 weer yi la ci Macky Sall laal. Keneen ki, le président de la République élu entre en fonction après la proclamation définitive de son élection et l'expiration du mandat de son prédécesseur. Ñaar yëpp moom la. Boo demee ci article 36 bi alinéa 1 bi alinéa 2. Lu tax loolu mooy kon 3 weer yi ci des, maanaam 3 weer yi la kee moom, mais 9 weer yëpp Jomaay la. Waa léegi rapport 2000, yaa ngi ci 2026, dëggam déet? Ana rapport 2024? Kon bu génnut, ñaata DG wala ministre wala ñuñ dénk ndomba tànk ci Pastef la mën a jàpp? Te ñooñu bu leen jàppee, seen digg ak Ousmane ak seen digg ak fële, fan la ñuy rëcce? Ousmane moom taxaw na ne Pastef bu fi sàcc, moytu leen mbirum xaalis, nangam nangam. Moom xaalis sonalu ko, Yàlla daf ko cee dimbale. Waa léegi kon rapport boobu bu amee, ndax mënut a nekk épée de Damoclès, mooy sëgg ndee sigg dee ci ñooñu? Te am na ci ñoo xam ne sax mën nañoo bañ a sàcc, mais mën nañoo am seen yorin, am comme jurisprudence Khalifa Sall. Dama dafay meew ma santale ko dugub, dafay ordonnance ma santale ko mboq. Cour des comptes ñëw na la joyantil, kooku def ko poursuite.
Léegi bu amee ay DG wala ay PCA wala ay nangam ak nangam ñoo xam wala ñoo xam ne ñu mën leen a dig poste, ñu jékki-jékki déclencher seen benn congrès. Dégg nga Àjjuma Sow fan yee bi mu génnee ne Pastef namm na secrétaire général am, waxam la wala du waxam? Jàppal benn. Baro bi mu génnee lu mu wax, ndax joxoñ ba melati na nam doon mel. Man de gëm naa ne militant Pastef yi ak sympathisant yi, joxoñ ba tey la Waalo gën a aay. Waaye joxoñ boobu ndax pouvoir, parce que tout le monde n'est pas Waly Diouf Bodiang. Maanaam bu amoon lu ku am looy perte, waale la ëpp lu muy perte, parce que port nag du moromu beneen direction. Pourtant teewul muy wax xalaatam. Est-ce que ñëpp ñeme nañoo wax seen xalaat? Kon tekk ji am na lu muy wane. Est-ce que tout le monde n'est pas Kébé? Nu mu tuddati? Sëñ Kébé, surtout Ndiouga Kébé bi. Ñoom ñaar ñëpp démb ñoo nekkoon. Reer xiifa leen jàpp, ñu gaaw di yollo di dem. C'est SLM, voilà. Mais dana ñëw. Léegi est-ce que ñëpp mel nañ noonu? Déedéet. Nga déclenché benn congrès. Ousmane Sonko nee woon na état parti la gëm, moom la war a nekk, ñu koy waxtaane. Nga déclenché benn congrès ne quels sont ceux qui ont d'accord pour que Ousmane Sonko wëy di nekk président du parti PASTEF. Gars yi tàllal 75, tàllal contre, bañ a tàllal 50 pour Ousmane Sonko. Bu boobaa nu Sonko di def day waye di. Loolu moo doon plan A bi. Ñi xam-xam nañ, parce que loolu Abdoulaye Wade def nañ ko fi diggam ak Serigne Diop. Danaa leen ko épargner, mais pour mu wax la jurisprudence boobu la gars yi doon andi. Loolu moo doon plan A bi. Voilà, su fekkee ne quels sont ceux qui ont d'accord pour que Sonko nekk président du parti, wala sax kan mooy d'accord léegi secrétaire général ñëwaat, président bi nga xam ne moo jiite réew mi nekk ko ba pare mu am doole ji, parce que kooku it, parce que gis nga les mots dafa doy waar. Yonent Yàlla Yanqub, maanaam baatu Sonko yi mu tudd lañ ko naroon a dóorewaat ci kawam. Li tax may wax li mooy yonent Yàlla Yanqub ak doomi bàyyi Yuusufa yi ak Yuusuf bañ nee ko nañu ànd ak moom, jox ñu ko ñu ànd ak moom fooy lu leen seen baay wax, damay bañ till gi lekk ko. Baatu till boobu maanaam lañ ko dóoree moom baay ji lañ dóoree Yuusufa, seen bàyyee leen ko jox. Moo tax parfois nga génne yenn baat yi. Sonko li mu génne yenn baat yi dafay wax ne état parti, mais Diomaye am na baat bu mu génnee: dama bëgg un premier ministre super fort. Boo wanee ne Sénégalais yi defal nga benn premier ministre super fort, mais ci biir parti bi ñu woote ne dañoo bëgg un secrétaire général, comme namu nañ secrétaire général super fort. Léegi nit ñi voté la. Kon loolu moo doon plan A bi. Plan B bi nag mooy su fekkee ne dañ ne quels sont ceux qui ont d'accord que Sonko nekk doole ji wéy di nekk chef de parti bi, wala doole ji nekk secrétaire général bi, te Diomaye continué waat doonaat ko, jëlaat postam.